Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi ñu dooree ko ak liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni police nationale daal na koy amal diggante altine, talaata, alarba bi ñu weesu, jamonoy 21 heures jëm 5 heures du matin, ci supervision Direction de la sécurité publique. Descente boobu nag moom moo waral sax police nationale daal di interpellé lu toll ci 445. Ci ñooñu nag daanaka 289 yi vérification carte d'identité lañ leen interpellé. 73 yi ñoom daal dañoo màndi, waral ñu jàpp leen. 15 yi nag ñoom itam daanaka wàllub enquête lañ leen toppee. Ñaari ñoom liñ leen toppee rek moo di yor li nga xamante ni moom moo di sinay bar. Yeneen ñaar nit yu nga xamante itam ñoom leen jàppee rek moom moo di sàcc, ak yeneen 11 nit yu nga xamante ni daal ñoom dañoo lëkkaloo ngir def ay ñaawteef. Luñ ci mën a jàpp daal jamono bii nii, police nationale li ñu bëgg rek moom moo di réew mi tegu ci yoon, waaye itam bépp nit bu nga xamante ni yaa ngi dox ci lu nga xamante ni daal jaarul yoon, ñu daal di lay teg loxo ngir enquête. Jàpp boobu nag ñu jàpp ñenn ci ay nit daal woo tax ne instant bi ñu jébbal leen yoon ngir yoon itam def l'enquête am, xool ba xam ñooñee mën nañ leen téye ngir corriger leen, waaye itam ndax mën nañ leen bàyyi ñu dellu seeni kër. Lu ci mënti am daal jamono bii nii police nationale taxaw na temm daal ngir xeex insécurité bi nga xamante ni moom moo am fépp ci biir réew mi. Fan yi ñëw sax police dina jël ay dogal yi nga xamante ni daal dina gën a renforcer kaaraange ñii di sénégalais yi. Ñu daal di wax rek itam ci tukki bu njëkk bi nga xamante ni moom njiitu réew mi, président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war na ko def tey jii ci alxamis bi foofee ci réew Mauritanie. Mu nekk nag visite bu njëkk bi nga xamante ni moom njiitu réew mi dina ko def jëmale ko ci ay dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Sénégal. Ñu bëri nag doon xaar moom njiitu réew mi daal di dem yu dëkk yu mel ni France, waaye nag bii yoon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wuteeg président yi fi jaar, li mu tànn rek moo di dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo sekk ak Sénégal ay frontière, waaye itam am benn relation bu mat sëkk diggante ñoom ak Sénégal. Ñoom ñaar nag seeni waxtaan, ay taskatu xabaar daal di wax rek dina mel ni que dinañ ci àddu lu mel ni wàllum napping bi nga xamante ni mooy Sénégal ak Mauritanie dañ cee am partenariat bu mat sëkk, nga xam ni sax jamono bii nii lu toll ci 500 gaal ñu ngi dem foofee ca géeju Mauritanie ngir daal di fay def li nga xamante ni moom moo di napp bi. Waaye itam sax ci accord yooyee dinañ waxtaan bu baax a baax ngir xool ana naka la ñu war a yaatale diggante Sénégal ak Mauritanie ba mu gën a mën a jëm kanam. Waaye itam yemul foofu, lu mel ni itam ay ressources yu nga xamante ni sekk nañ ko diggante Sénégal ak Mauritanie, yooyu itam bokk na ci waxtaan yu nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na koo sekk ak naataangoom président bii nii. Waaye itam lu mel ni wàllum mbay mi, wàllum élevage bi, rawatina sax nga xamante ni yenn saay bu tabaski jotee xar dina jóge foofee ca diwaanu Mauritanie. Yooyu yëpp itam nekk daal ay mbir yu nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Faye njort na ni kat dina ko waxtaanee ak ki nga xamante ni moom moo di naataangoom président bu Mauritanie. Beneen mbir itam moo di interconnexion électrique bi nga xamante ni war na am diggante Sénégal ak Mauritanie, maanaam ab fil boo xamante ni daal dafa jóge Nouakchott jëm ba Dakar ngir daal relier ñaari dëkk yi, ñu mën a sekk benn courant bu nga xamante ni ñoom ñoo koy jëfandikoo. Ci nag daanaka sax cadre bi nga xamante ni moom moo di OMVS. Luñ ci bari jàpp daal, Sénégal ak Mauritanie jamono bii nii ñu ngi xaar ay partenariat yu bëree bëri yi nga xamante ni daal war na mën a am seen diggante. Waral nag yooyee ñaari mbir dina tax daal Sénégal ak Mauritanie gën a bokk ndey bokk baay, comme ni nga xamante ni rek loolee la ñuy incarné nguur gu bees bi, maanaam moo di wàllum panafricanisme. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax ñu ngi ñuy xamal ni que bu jugee foofee ca Mauritanie itam samedi bi ñu ngi koy xaar foofee ca Gambie, bokk itam ci beneen réew bi nga xamante ni daanaka mook Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñu wax rek ci wàllum immigration clandestine bi nga xamante ni jamono bii police nationale dafa taxaw temm ngir daal di koy xeex. Waral sax moom police nationale daal di jàpp daal ab waay bu nga xamante ni mu ngi tudd PG, daal di judd ci atum 1985 foofee ca diwaanu Saint-Louis. Waaye itam BWD moom itam daal di judd atum 1991. Ñoom ñëpp nag bokkoon ci ay nit yu nga xamante ni daanaka dañoo doon jéem ngir yóbbu ay nit foofee ci diwaanu Espagne. Ñoom nag nit ñu ñu naroon yóbbu sax toll nañ ci 150 foofee ci diwaanu Espagne. Loolu nag embarquement boobee ne sax mu ngi waroon am ci semaine bii nii, waaye nag police ak liggéeyam moom moo leen daal di jàpp, teg leen loxo. Jamono bii nag ñi nga xamante ni ñoom.
Ñooy convoyeur yooyu nga xamante ni ñoom ñoo jëloon dogal ngir yóbbu nappkat, maanaam ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo bëggoon tukki te sax ci seen biir am ñi nga xamante ni ay nappkat lañu. Jamono bii nag convoyeur yooyu ñu ngi ci ay loxo yoon, ñu nar leen a daal àtte ci ay àtte yi nga xamante ni daal nit ñi dañoo am maanaam sañ-sañ yóbbu nit te amuñ ci benn ndigal bu nga xamante ni jógewul ci yoon. Ñu wàddu itam ci ki nga xamante ni rek moom moo tudd Mamadou M. Moom nag daanaka sax dafa daal di xaru foofee ca diwaanu Kër Massar bar démb ci talaata, démb ci àllarba ji. Moom nag sax daanaka am 42 at ak 4 bu ñu sukkandikoo ñenn ñi itam 42. Ñaar yëpp daal siiw na ci ñi nga xamante ni rek moom moo di taskatu xabaar yi. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp rek, moom mii di Mamadou M daal nay faat boppam. Moom daal dafa jël ay fanam gannaaw nag ni nga xamante ni daal dundee woon na ko ak ñii di ay mbokkam, jàpp ni sax loolee ab frustration la. Moom nag gannaaw bi loolee amee sax ay mbokkam daal yëg loolu nekk na mbir moo nga xamante ni mbir mu leen naqari la, ndax ñu bëri ñoom jàpp nañ ni que moom Mamadou daal dafa jékki-jékki rek daal di réservé wu carrément, tax sax mu jige woon foofee ki diwaanu Casamance ngir ñëw ci Ndakaaru daal di fii liggéey si. Ca boobee jamono sax la am lii di benn poste gardien ab kër bu nga xamante ni dañ ko koo aal. Ca kër googee sax fa lañ ko fekk mu daal di faat bakkanam. Laata muy faat bakkanam sax, ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo yor enquête bi, bi ñu ñëwee fekk nañ ab bataaxal bu nga xamante ni daf ko teg ci kaw lal bi, wane ni ko daal ana yan anam moo tax mu daal di rey boppam. Luñ ci mën a teg daal, moom mii di waa ji daal dinay ñàkk bakkanam ci anam yi nga xamante ni ay anam yu doy waar la. Jamono bii nag néewam ñu daal di ko yóbbu ci l'hôpital, waaye itam ñii di nga xamante ni ñoom ñoo yor kaaraange dëkk bi di waa police, ñoom itam daal nañu blanquette xool ana dëgg-dëgg lan moo tax kii di gardien boobee daal di yemale fii ay fanam. Ñu àddu ci audience bi nga xamante ni moom moo amoon démb foofee ca tribunal bu Thiès kaay. Foofu nag mbirum firange sax moom moo waral benn couple daal di ñëw ci kanamu àttekat bi. Foofu sax daanaka ab soxna su nga xamante ni daal daanaka firange moom moo ko daal di jàpp, waral mu daal di sotti borom këram ataaya bu tàng ci kanam gi ba mu jural ko ay gaañu gaañu. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni daal moom am na lii di ay soupçon jëmale ko ci borom këram, mel ni daal ko nga xamante ni dafay doxaan. Waral nag moom mii di xale bu jigéen boobee mënatu koo muñ, daal di sotti borom këram ataaya bu tàng ci kanam gi. Moom nag di ab yaay ju nga xamante ni daanaka am na ñett doom, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo joxe xibaar yi, daal di judd ci atum 1983. Moom nag bi mu jàkkaarloowee ak ñii di àttekat bi daal, li ñu koy toppee moo di coup et blessure volontaire. Moom sax daat nay nangu li nga xamante ni loolee lañ koy toppee ci kanamu yoon. Lépp nag mi ngi dooree nee na bi nga xamante ni daal fekk na kii di borom këram nekk ci communication ci téléphone am xaaji guddi, muy wax ak jigéen bu nga xamante ni daal nekkul soxnaam. Moom sax loolee moo ko poussé ba mu daal di fiir, daal di jël li nga xamante ni rek moom moo di ataaya bi nga xamante ni waroon na ko ko jox, mu daal di koy xëpp ci kanamu borom kër bi. Moom nag daanaka sax bi nga xamante ni loolee am na, moom mii di borom kër gi dafa daal di dem foofee ci hôpital ngir def li nga xamante ni rek moom moo di soins yi. Gannaaw nag bi loolu amee sax la ko hôpital daal di bindal certificat médical. Moom sax ci ginnaaw boobee la daal di porter plainte kii di soxnaam ngir jëf ji bon ji nga xamante ni def nañ ko ko. Bi nga xamante ni nag daanaka sax ñëw nañ ci kanamu yoon, moom mii di soxna soose daal di nay wax ni ko daal moom dafa jóge woon fa nga xamante ni moom moo di seen ay kër mbokk, daal di yegsi rek fekk kii di boroom këram nekk ci kaw terrasse bi daal di wuy téléphone. Loolu nag nga xamante ni mënu ko woon a muñ, moo ko daal di poussé ba nga xamante ni daal mu daal di koy def boroom këram. Moom sax nee na kii di boroom këram ngir défendre wu rek, kii di boroom këram daf ko daal di traité ni que xale bu jigéen la bu nga xamante ni yow moom si moom dafa daan taxawaalu. Waaye te mu gëntal ga nag procureur de la république daal di sàkku yoon def liggéeyam, waaye itam moom mii di xale bu jigéen bi mu daal di fay lii di 300 000 francs, maanaam 300 000. Bu ko defee nag 60 000 yooyu nag moom mooy nekk li nga xamante ni rek moom moo di guise, maanaam guise de dommage et intérêt. Mbir mi nag jamono bii nii ñu ngi xaar kii di àttekat bi joxe date bu nga xamante ni boobee la mbir mi nara daal di daal sotteeku, ku ne xam fa nga daal di jëm.
Ñu dem itam foofe ca tribunal bu Saint-Louis, daal di àddu itam ci mbirum maanaam viol bi nga xamante ni chambre criminelle bu Saint-Louis daal na koy atte ci àllarba ji foofe ca diwaanu Saint-Louis. Foofu nag ab chauffeur bi nga xamante ni daal daanaka am na 32 at. Moom nag li ko xale bu jigéen bi doon toppee sax moom moo di viol, pédophilie ak détournement de mineur. Ñoom nag ci kanamu attekat bi, ki nga xamante ni rek moom moo di MLC di moom daal daal dinay reconnaître ne que sekk na ak xale bu jigéen bi di wuyoo ci AA Koundia. Waaye nag nee na nag ñoom ñaar ci ab restaurant la ñu xamante. Ca gannaaw boobu nag la xale bu jigéen bi daal di nangu ànd ak moom bay tëdd ak moom. Waaye xale bu jigéen bi nag bi nga xamante ni dafa janoo ak ñii di attekat yi, li mu xam ne rek moo di kooke daf ko daal di drogué, waral nag loolee daal di am. Waaye tam sax daf ko daal di forcé ngir tëdd ak moom. Moom xale bu jigéen bi nag nee na loolee daal di nay am daanaka 3 at, ndax moom sax ci la jëlee woon ab ëmb. Mu nekkoon nag mbir mi nga xamante ni metti woon na ko lool. Waaye nag jamono bii nii bi nga xamante ni daal enquête yi wéy na ca kanamu attekat ba, moom mi nga xamante ni daal moom moo di MLC, tribunal daal dinay dàq li nga xamante ni moom moo di viol ba. Waaye nag daal dinay reconnaître ni que moom mi moom moo daal di def jëf jooju nga xamante ni lañ koy toppee, wala sax tribunal daal di koy daan 2 atu kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd. Waaye nag loolee sax moom tëdd na ko bare, kon donc mujjee naa ñibbi këram gannaaw nag décision bi nga xamante ni lii di juge yi jël nañ ko. Ñu dem ca diwaanu Thiès, daal di àddu ci maanaam génn bi nga xamante ni kii di Babacar Diop génnoon na ko, daal di def benn ndaje bu nga xamante ni daal daanaka ci ab benn espace ngir daal mbirum njàng meeg njàngale mi, waaye itam dimbali yenn xale yi ci wàllum bourse de maanaam formation ba ñu mën a daal amal li nga xamante ni moom moo di seen njàng nu mu mën a nekkee ci yoon. Moom sax daanaka daal dinay génne lu toll ci 208,78 millions yu nga xamante ni daal daanaka ci année 2024 bi la ko daal di réserver. Moom daal nga xamante ni daal moom moo di Babacar Diop nee na bëgg na yóbbu budget bi daal ba 500 millions de francs CFA fii ak daal li nga xamante ni moo di mandaam di jeex. Loolu nag li ko war rek moo di bëgg xale yi gën a jàng, waaye itam gën a tàggatu ci wàllum formation, bu ko defee ñu gën a mën a am lii di xam-xam. Moom sax daanaka loolee daal bëgg na ki bépp xale bu nga xamante ni yaa ngi biir Thiès kaay nga daal ci gis sa bopp, ndax nag leen rek moo am solo moo di njàng mi daal, xale yi dañ leen cee war a tàggat, bu ko defee ëllëg ñu am xam-xam bu nga xamante ni moom moo daal di jëriñ ñii di seeni ay waajur. Ñu àddu ci jiyee itam ji nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Kër Massar, ab maçon bu nga xamante ni daal daanaka dafa doon liggéey. Moom nag ci deuxième étage la jóge daal di daanu démb ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi ko doon liggéey. Moom maçon boobee nag loolu nekk ab accident bu nga xamante ni dafa bett ñu bëree bëri. Wala nag sax bi mbir mi amee, sapeur pompier dañ ko daal di woo, waaye itam woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie bu brigade territoriale bu Kër Massar. Ñoom itam ñoom ñoo daal di ñëw def li nga xamante ni moom moo di constat bi. Moom sax daanaka anam bi mu doon liggéeyee, ñu bëree bëri daal jàpp ni loolee amul woon benn sécurité bi nga xamante ni war na tax mu mën a yéeg foofee. Moom nag ab néewam yóbbu nañ ko ci l'hôpital, waaye nag gendarmerie daal dina ibbi l'enquête. Ñu bëree bëri itam nag toogaat def ab gëstu, waaye itam def seetlu ni que yenn saa yi ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu woowee, ñu bëri ci ñoom dañuy daal di am ay accident ba fa la ñuy jaaree ñàkk seen bakkan, gannaaw ñàkk li nga xamante ni rek moom moo di protection bu mat sëkk ngir seen liggéey mën a jaar yoon. Ñu wax ci accident de la circulation bi nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Kahone. Foofee nag daanaka sax ab dawalkatu moto tricycle daal moom la ab camion daal di fël, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Bu ñu sukkandikoo nag moom mi nga xamante ni moom moo di borom tricycle boobee, fa mu yéegoon daanaka sax am na ñeneen ñu nga xamante ni daf leen cee yeboon, waaye daal moom mii moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw l'accident bu méttee métti boobu nga xamante ni dund na ko. Loolee sax bi mu amee, gendarmerie bu brigade territoriale bu Kaolack ñoom ñoo daal di ñëw fexe daal ba jàpp ki nga xamante ni moom moo di chauffeur boobee ngir nag homicide involontaire. Jamono bi sax moom mi nga xamante ni moom moo di chauffeur boobee mu ngi ci ay loxo yoon ngir xool daal fan la wànnante di mujjee ak i gëtëm. Ñu tëjee ko rek ci wàllum Thiès kaay fii nii, daal di wax ci commerçant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca marché central bu Thiès. Ñoom nag jamono bii nii mer ba futu la ñuy def, mere kii di Birame Souleye Diop nekk maire bu commune bu Thiès Nord. Ñoom nag yëkkati nañ loo nga xamante ni daal weer bu ki daanu daal di takk.
Ndax jàpp nañu kii di Birame Souleye Diop daal intérêt dong moo ko andi woon ci ñoom, ndax nag campagne yi nga xamante ni moom moo weesu dafa ñëwoon ba ci ñoom ne leen kat nangul na leen ni kat daan doole moo leen fi andi, ba tax na ñoom ñi war nañoo mën a daal foofee seen ay tablier di jaay. Maanaam ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk foofee ca marché central, rawatina place bu ñu tuddee Petersen. Foofu nag nekk yoon bu nga xamante ni daanaka dafay daal di xar loolu ci biir marché bi, ba tax sax les commerçants yi ñoom ñoo daal di fat dem beeg dëkk bi. Loolee sax moom moo waral mairie bu zone nord daal di ñëw bëgg a def li nga xamante ni moom moo di déguerpissement bi. Waaye nag commerçant yi jamono bii daal maire bu futu lañu def, ndax dañoo jàpp ni daal kii di Birame Souleye Diop daf leen daal di wor, ndax nag li mu leen waxoon ak li mu def jamono bii bokkul. Ñoom sax nee nañ campagne bi yëpp daanaka dañ cee jàppale kii di Birame Souleye Diop, ndax moom moo leen waxoon mën nañu daal fa leen neex jaay nu mu leen neexee. Amaana sax am na ñoo xamante ni dañoo bàyyi woon fay lii di seeni ay jiwti ngir rek campagne yi mën a jaar yoon, waaye tam ngir mën koo dimbali ci li nga xamante ni rek moom moo di élection présidentielle yi weesu. Lu ci mënti am daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di commerçant yooyee nekk foofee ca marché Petersen, marché central bu Thiès, jamono bi seen yaakaar tas na. Mel ni sax nee nañu kii di Birame Souleye Diop daf leen a wor wor bu nga xamante ni xaaruñu ko woon ci ñoom. Ñoom nag jamono bi di dànkaafu rek njiitu réew mi, président de la république, ci jamono bi nga xamante ni ndawu Sénégal ñu bëree bëri amuñu métier, ñuy ñaan det ñu xoolal leen beneen solution balaa ñu leen toroxal, ndax ñu bëri ñoom nag ay borom kër la ñu nga xamante ni ñu ngi jógee ci dëkk Dakar yi ñëw fii ngir daan seen doole. Mbokk yi, li ma gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm, di leen ngeen di commenter ak aimer ak i partager, waaye itam joxe seen xalaat ci li nga xamante ni rek moom moo di xibaar yi gën a fës ci bis bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.